Mi ngi noonu Saa Wolof ci loolu, comme niñ ko waxee, ñu gis également député bi nga xam ne moom moo di Amadou Ba di leeralaat ne nekkul li nga xamante ne ni dañu koy jël yàkkamti ko ba tëb sax yenn procédures yi ngir ay mbiru politique, mu di ko préciser waat bu baax te mu nekk également lu am solo.
Waaw, muy lu am solo parce que man dama gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am ak respect bu ma am ci ñoom yépp, ñu jóg bind démb di wax mel ni seen xel dafa ñaaw te wanewuñ lenn firnde luy wane ne dañu jalgati. Loolu ki ma ciy wax mooy ku mel ni Ziz Dem ak waa ji Birahim Seck. Te man yooyu néew maay tappalekat lañ de, mais liñ def démb yëfu tappale la. Parce que tamit soit mooy li ma laaj benn waay démb bi cuun di intervenir rek, benn waay ñëw ne premier ministre daa war a noppi ci nangam ak nangam nangam nangam. Ma ne ko est-ce que dafa am fenn fu mu jalgatee yoon? Munu ko wax. Xam nga nit dañ fi toog di wax est-ce que alalu Sénégal war nañ koo xool, ndax dañuy gis ba topp tànki ba mu nekk président de la République mu dib sàcc, ñu war a taxaw parce que président de la République la, wala dañ fee war a taxaw pour ndax waa ji député la, ndax nangam nangam. Déedéet, immunité parlementaire suñ koy wax nekkul ne kenn waru laa topp, waaye topp la yombut. Loolu mooy immunité parlementaire. Léegi nag boo defee lu ne fàng, bu ñu fàtte ne député ya fa nekk askan wi lañ fa représenté, parce que dañoo wër laaj nit ñi seen xob, bañ na leen yéen a ñuy wuutu ca ngombulaan ga, doyloo nañ leen, wuutu leen ñu fa ñu taxaw. Kon ñooñu li naqari askan wi daf leen war a naqari. Kon bu amee kook ci ñoom, kenn la ci ñoom def lu mu waru te def, ñoom la ñuy def mooy dindi mbaraan mi nga xam ne moo teewoon ma toppe gi topp ko, wala moo teewoon àttekatu xóotal gi, maanaam juge d'instruction gi bi topp ko. Loolu rek la ñu dindi. Buñ ko xasee dindi yàgg ñëpp a yam. Léegi nag loolu lan lay wane? Muy dañ laa giñ ne da ngaa sàcc. Man sàccu ma, dama am intérêt ci tem. Am na ci ñoo xam ne sax ñooy taxaw ne muri leen sama mbalaanu kii laay. Dégg nañ ko fi, déggaat ko fi, ay député yoo xam ne mas nañ leen a tudd ci nangam ak nangam, ñoom ñu wax ne nañ muri sama mbalaanu kiir laay, wala ministre ne nañu tekki sama ndombo tànk naa dem fële. Mën naa tudd ku mel ni Mamadou Seck. Waaw, kooku wóolu na boppam ba mu yeggee ba set aw wayam ba nëga ni saa yu ñuy wax ci Sénégal lu jëm ci loolu, bu ñuy wax naan sénégalais du démissionner, africain xamul démission wala nangam, mais dañ lay wax ne seeti leen ci Mamadou Seck. Saa ñuy wax lu mel noonu turam day jógaat, te turam dana woy di jóg di jógaat. Ndax lan? Jëf jooju mu jëf. Kon bu mbir amee, man en tant que juge dem courageux kile wala Birahim Seck, ñu xam ko, parce que man ci combat wu Macky Sall nag li mu doon def, képp ku ma gisoon ngay boroom xam-xam ci wet goo mën a nekkee, doon naa séent sa jom ci foofu, nan nga ciy taxawee, ndax da nga wax jomb lu ñaaw di xew ngay taxaw naan ci pat. Ku ma ci gis dama lay respecté. Mais noonu bu ñëwee ba fii ñu war a topp jëm ci muri mbalaanum kiirlaayu Farba Ngom, est-ce que dañoo ñëw xëy na dañ koy topp laata ñuy ubbi muri mbalaanum kiirlaayam, wala dañoo jalgati benn àqam wala nangam? Bu amee nañ ñëw taxaw di wax. Loolu moo ci am solo. Moo tax
Birahim waxul ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom.
Xam naa.
Ni nga xamante ne ni moom la pôle judiciaire bi financier bi di doxalee.
Di doxale lay wax, maanaam mooy pôle judiciaire et financier fan la mooy jëm ci Farba Ngom. Ñoom ñu laaj li nga xam ne seen fiif moom la def, ñoom ñuy wax sax banaan 1000 milliards yi lu tee ñu def nangam ak nangam. Man bu doon dañoo xëy gis ñu kañuy doon tudd ci 1000 milliards yi, ñu xam ko ba pare ñii dem di ko joxanteeg moom loxo, comme li El Malick Ndiaye def keroog, dem gis koo xam ne dafay joxanteeg yow loxo te ñu gisoon ne mën nañ laa topp. Bu boobaa bu waxee ne 1000 milliards yi daa wala leer, ma ne ah, waa Pastef kot kon dañoo nar a lëndëmal 1000 milliards yi teg ci seen conc wala seen tànk. Bu ko defee sax waaye ci 1000 milliards yi xaj na sax bu boobaa mu cër Ousmane Sonko 100 milliards, askan wi perte. Man bu boobaa dinaa ko wax, waaye damaa gisagut lu jar ñoom ñuy wax lii ñuy wax. Xam nga société civile boo bëggee sa kàddu, man damaa bëgg société civile bi am doole, dama bëgg ñu am gëdd, dama bëgg man awma intérêt ci société civile ku mel ni Birahim Seck wala keneen ak keneen, parce que man damaa jàpp ne bu réew mi demee ba xat wala mu ami jafe-jafe, moom kàddoom day compter te dafa am jaar-jaar. Léegi nag yu ñàkk fayda yi ngay def, maanaam yu woyee di yi ngay def, day def ba ëllëg da nga wax loo xam ne da nga ko war a alerter état bi, maanaam ñi fi nekk nii bàyyi la xel.
Askan wi bàyyi la xel daal ne ah, bu la état bi bàyyi, bu la régime bi bàyyiwut xel it, askan wi ne bàyyi leen kii xel parce que lii ak lii ak laa. Léegi nag yow boo yàppee sa palax def yu ñàkk fayda yoo xam ne mooy lu mel ni muy ay yoo xam ne ay tappale dong la, parce que tamit avec tout le respect yu ma leen ameel ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla te ku ma dégg ni may waxee da nga xam ne respecté naa leen, bëgguma ñu waye di, te lii ñu def yi fi waye di la. Loolu it moom la Amadou Ba wax, fàttali, ndax fàttali day jariñ. Yàlla sax da ngay gis daf ñu ko wax. Fàttali googu muy wax dafa wane ne lii ñuy def de nangam ak nangam, waaye nañ moytu def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Man ma di ko def, Cuun di ko def ak keneen ak keneen. Kon li Amadou Ba wax mooy li nga xam ne moo nekk rek di am. Exercice la boo xam ne yàgg naa am, te bi mu daan am ci suu Macky Sall bii moo gën a doon amin wi gën. Bu fekkee ne dañoo ñëwoon def lu yées sax li Macky Sall doon def nga nañu waaw, mais dañoo def lu ko gën. Li Sonko waxoon rek, quand on n'a pas grand chose à dire, lu noonu la ko waxee, il faut dire gongo ou bien se taire à jamais. Lu noonu la, boo amul loo wax neel baax na rek.
Société civile nag day alerter.
Waa déet wax, waaye boo amul loo alerté, est-ce que yow wan nañ la fii ne.
Poser ay questions ci li nga xam ne jaar na fii, parce que dama gis mu ne ndax ubbi nañ information judiciaire ci 1000 milliards yi.
Non, Waaw, 1000 milliards yi dañ cee war a ubbi information judiciaire.
Judiciaire, ouais.
Waaw, mais nit a ko wax. Loolu ñu wax kay dañ koy topp. Est-ce que nekkul sax dañoo posone Ousmane Sonko? Est-ce que nekkul comme lettre bi génnoon, kii bi génnoon lañ balancé yónnee ko Ousmane Sonko ci mbir mi, moom mu jàpp ne dëgg la. Bi mu koy wax mu jàpp ne dëgg la, mu wax ko après sax mu xool ko du dëgg, xool ne nangam. Damay joxe, damay supposer. Maanaam ci bu demee noonu léegi kooku da ngaa war a topp ñuy wax rek. Mbir mi kay li ci am mooy kii wax li mu doon wax moom dëgg la. Xam nga nit wax lu dul dëgg, maanaam nit mën naa bañ a wax lu mën naa wax loo xam ne du dëgg te jubluwu ci fen. Man damaa jàpp ne Ousmane li mu gis lu wér la, parce que nekkul koo xam ne day kii, mais dama laa évoquer loolu rek. Su fekkoon ne noonu la demee, maanaam tey li gars yi jotoon te man boobu maa ngi doon wax naan def leen attention. Gars yi mën nañoo jël fiite fiite lu nangam. Keroog rek am na ñum dal suñuy naataango jumboori ndaw su toog ne diw sama jëkkër la nangu. Yow nga jóg wax ko moom mu mën a am baat bu mu la jox, am naa na guuxaloon na la. Moo tax gis nga sooy joxe information wala ngay def lu mu mën a nekk da ngay tey, parce que li ñuy wax idiot utile da ngay moytu ñu def la ko, te dafay am, dafay amaat, dafay amaat. Léegi nag comme Birahim li mu wax ci foofu mu ne ndax nangam, waaw, mais 1000 milliards dafa joteeg lii ñuy def nii. Lii ñuy def kay da nga war a encourager. Est-ce que nag li ñuy def war nañ koo topp wala waruñ koo topp? Bu ñu jalgati woon su ci Birahim yi yëkkatee kàddoom ma ne waaw, daal di xarab ma ne waaw. Waaye yow dafa mel ni yéen mbaadu faatu Farba le transporteur moo doon wax naan ñëw naa, maa ñëw jox la diw, maa la jox, maa ànd ak yow nangam nangam. Mbaadu parce que tey gis naa même père Doudou Wade sax moom it taxaw naan Ousmane mi ngi gis loo xam ne mi ngi ci teg loxo léegi di waxaat li nga am ba pare. Te même loolu moo liyee yam bu ko Ousmane gisee ñu njort ko ci fenn foofu doo dem rek dem jëli, déedéet. Bu nekkee ci compte jàmbur kay waa ji da ngeen koy woon ne ko noo def ba am lii wala nangam nangam maam yëfi tappale Sénégal da nga fiy gis mag ñoo xam ne moo tax ci foofu ma laajaale ne Farba mbaadu xam nga Doudou Wade taxaw na fii après deuxième alternance mu wax ne benn instant Macky Sall la ko faj.
Mbaadu lan Farba?
Mbaadu da daan ñëw di transporter la mu waxoon ne moom la defal Thierno Alassane Sall wala mu ne Mimi Touré maa la indil wala ndàngam. Mbaadu daa indil, daa yóbbul gaay, yóbbul ci yenn ñi nga xam ne ñi ngi woon ci opposition booba nekk PDS ñu lay indil. Ba tax tey suñu laalee Farba nga jàpp ne léegi nga dee. Xam nga mbaa booy bu du wax Fatou, ñun ñi buñ seqoon benn deal, maanaam drogue, ñu sëfe ko fenn mu war a traversé war a ñëw Ndakaaru, ñu toog fii jékki-jékki nga jot message ñu ne la chauffeur bi, transporteur bi jàpp nañ ko en douane yi, moom lañ jàpp instant bi ñu wax. Est-ce que da nga ànd ak sa sago? Moo tax y a trop d'agitation boo xam ne damay wax ne mbaadu comme Farba moom moo doon le transporteur, moo doon diggante nangam ak nangam. Xam nga Macky Sall am na ñoo xam ne mën naa am laalu leen. Waxi Farba nag laay wax, li mu waxal boppam, jël naa moom jël na diw, man maa la nangam nangam boo kiyee ma nangam. Comme Farba moom wan nañu boppam, moom lanceur d'alerte la à l'avance, alerte ñu wax nañu ne moom da doon tasaareb xaalis wala da doon nangam. Kon ñii di wax ñii yépp dama naan mbaadu dafa amoon ci société civile bi ñu daan yóbbul.
Mbaaru dafa amoon ci opposition bi jàkkaarloo woon ak Macky Sall, ñu jàppee leen ay opposant te fekk ay faux opposant la. Est-ce que du mbaadu moo leen daan yóbbul? Mbir mi daa doy waar di cent nangam milliards ñu ne la Sénégal gii lu am jafe-jafe. Yow kay li ngay wax mooy bu fekkee nit ku baax nga, ku réew mi tax nga jóg nga, même boo nekkee ci opposition bi wala kii, neel na leer, neel na leer. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Mais yow kenn dëngalut, gars yi respecté nañ seen àq ak seen yelleef, kenn ku nekk taxaw di wax. Ay journaliste ak yooyu, da ngay dégg benn waaye gars yi naan la ay chroniqueur procès bi, journaliste procès bi. Ma ne leen kon xanaa kon dafa am ay journaliste anti procès, kon anti procès bi ak chroniqueur anti procès bi, loolu lay niru de. Daa mel ni léegi pasar pasaree xaalis comme jub jubal jubanti moo fi am. Gars yi duñ am luñ la jox, te gars yi opposition milliardaire lañ, te ki yore milliard nar a dem kaso la lay loo mën a taxaw ba bañ a dem kaso, muy joxaat continuer di alimenter ay nit, da nga koy def. Moo tax seeni jàppale bari lool. Man damaa gis ñoo xam ne seen intérêt tey sax mooy encourager état, jàppale état ci lii mu nekk. Parce que nag lii bi fi CREI yi di nekk ci njëlbeen gi, ñi ñëpp xam nañ ne CREI yi respecté wul àq ak yelleefi nangam. Mais ñoom ñii di wax nii yëpp jamono boobu jóguñu. Juge Dème, Birahim Seck, keneen ak keneen, ñoom ñëpp bi CREI yi di jóg, nga xam ne 2013 jóguñu. Peut-être dem nañ ba 2015 wala 2014 wala nangam nangam ak yu demee noonu. Kon lu tax mbir mi ne nii rek ñëpp jógandoo contre état, te état jalgatiwut? Faatu, Yàlla xam na ne buñ doon jalgati lu toll nu tarfatal ay ni fii laay toog di ko wax. Ah waaw, loolooy problème bi.
War a jalgatee.
Waaw, léegi nag amut fu ñu war a jalgatee, jalgati wuñ ngay génn di wax. Loolu la tax di wax xara dee ngay daasam béye dee ngay daas.